Nuyoo suñ jarbaat bi def fi waxtaan wu neex wi di Serigne Yankuba Cissé. Nuyoo bi ak ziyaar bi nag ñi jëlee ko ci alxalifa al muazzam al cheikh alxaaji Mouhamad Nafi Sall di xalifa Dimisqa, nga xam ne moom lañ fi teewal ak mbooleem njabootu Cheikh Seydi Alxaaji Habib radiyallahu anhum ajmain. Ah, jataay bi sant Yàlla, taaru na, rafet na, njëriñ yu rëy jib na fi. Su fekkoon ne mbokk yi dañ fi daje rek, kenn ku nekk nuyu sa mbokkam julli ziyaar ko rek, doy na ci yiw. Waxuma nag kàddu yi xam-xam yi nga xam ne jib na fi. Suñ Maam Moodu Bamba Sàll moo moom ziyaar bi. Yaakaar naa famille Càlleen suñ leen waxee di leen waxal ay ngëneel la ki may, yaakaar naa Maam Moodu Bamba Sàll moom la ñuy njëkk a tudd. Mu nekk faxru ci askan bi, nekkit faxru ci réew bii nga xam ne fi la ko Yàlla sampoon, muy Bamba Moodu gi nga xam ne moo doon place am. Mag nettalil na ma ne dañ doon waxtaan ci maam Alaaji Ibrahima Jaw ba mu demee Kajoor ci Maam Mor Anta Sali di jàng ci daaraam. Mu ne Maam Mor Anta Sali suba si mu bàyyeekoo fii, bis bi mu bàyyeekoo fii, suba gi ci tege, fajar ji ci tege, mag moom moo ma ko nettalil, mu ne Maam Moodu Bamba dafa wax waa jàkk ji ne ku génn xaar ma. Ba mu génnee ne ndax ñëpp teew nañ, ñu ne waa ñëpp teew nañ. Mu ne suma taalibe joor joor bi fi jóge ko démb ñibbi, ñu ne ko ah, mu ne yóbbu na barkeb Càlleen, ku ci bëgg sooy boo nga dabi ko. Mu ne ma yaakaar naa sa maam Alaaji Ibrahima Jaw la taxoon mu dem daaraale Maam Mor Anta Sali, loolu benn la ca sabab ya. Mu nekkoon fa doon fa jàng ci jamono boo xam ne bii booba dem jafe na, taxaw fa it taxawaay boo xam ne bii siggil na askan wi nga xam ne ci la bokk. Bi nga xamee ne dem na ci Maam Mor Anta Sali ba ñibbisi fi mu bokk. Bokk na ca mag nettali na ma ne bay seet lool li mooy waajuru bay Alaaji Saalum Sàll. Maam Alaaji Malick Si moo ko jàngal ca Tiwaawan. Ba mu jàngee ba pare toog fa, naroon na lab foofa. Magi Saalum waxtaan ne ku toll ni seet lool li ak xam-xam bi ko Yàlla jox, ñi seetaan ko muy lab ca joor ga, loolu kon ñun amuñ fayda, nañ ko jëli. Maam Alaaji Ibrahima Jaw na leen man mën naa ko jëli. Barki démb rek maa ngi koy nettali ci ziyaare Madina bi. Moom moo jëlee fii ay mbaam, dégg naa sax la jëlee Saalum ba Kajoor. Ba mu demee Tiwaawan, maam Alaaji Malik dalal ko, laaj ko lu yoonam, mu xamal ko ko. Mu ne ko kooku mu nga gott booba, jagsaaw gott lañ ko daan wax. Mu ne ko foofa la nekk. Yaakaar naa foofu la ko maam Alaaji Ibrahima Jaw fekk, daldi ko jëli andi ko fii ci réew mi. Mu nekk mawqifun xasanan. Yaakaar naa Maam Mor Anta Sali di waajuru Serigne Touba nga xam ne mooy Xaadimu Rasul, Maam Moodu Bamba am na ci Maam Moodu Bamba cër bu rëy rëy, am na ci moom barke bu ràññeeku. Loolu yaakaar naa kenn du ko sikki sàkk. Amoon na benn taalibeem bu ñuy wax Cerno Ulay Ba, ñun suñ maam la, ndax moo jur góor gi jur suma yaay man, Cerno Ulay moo ko jur. Xaritu Maam Mor Anta Sali la bi mu nekkee fii ci Bamba. Wax nañ ne borom Daaru Musti Cerno Birahim Mbàkke mu ngi ko tuddee suñu maam boobu, maam Cerno Ulay Ba Tambidu la santoon. Cerno Ulay nee na man di defe naa ci waa àjjana laa bokk. Ñu ne ko lu tax nga wax ko? Mu ne waa ndax keroog bi ma Mamour Bamba Sall wooye ne naa ñëw gungeel ko Maam Mor Anta Sali mu ñibbi ci réewam, ñi ànd ñi ba génn ci dëkk ba, mu ne nañ taxaw ñi léemu. Bi ñuy ñaan dafay am benn aaya bu mu jàng mu Mamour Bamba Sall, mooy wala ma tawajjaha tilqaa Madyana qaala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil, ba ca wallahu ala ma naqulu wakil ca suratu al-Qasas. Ba mu ko jàngee ba pare ne aaya bi ñu xam ne tàggatoo nañ ko, insha allahu daañ gisewaat ci àddina wala daañ daje àjjana.
Nee na nag moom ba mu gungee Maam Mor Anta Sali bi muy wëññee ko lañ ko xamal ne Mamadou sa Bamba génn na àddina. Mu ne man newoon na ma de ñu ko tàggatoo dañ gisiwaat ci àddina, gisi ci àddina bi moom Yàlla dogalu ko, kon gëm naa ne danaa ko fekk àjjana. Loolu Maam Modou Bamba Sall moo ko defoon. Mu nekk koo xam ne kii jaada fillaahi xaqa jihaad yi, jàngale na, yar na jullit ñi, taxaw na taxawaay boo xam ne sigil na askanu Càlleen, sigil na Saalum. Wax dëgg Yàlla mu nekk royukaay boo xam ne ni ko Sëriñ Yaquba Cissé waxee ci taqdim bii mu doon def ci téereem bii mu génn, ñu ne Maam Mor Anta Sali la ko doon dénk. Yaakaar naa ne loolu ku ko gis da nga xam ne ah dëgg la, xëy na ndamoo ay baay ki maam du ndam, waaye ndam la it fi aanin waaxid, ndax danay tax nga góorgóorlu. Borom xam-xam ba def noonu: la in faxarta bi abain dawi karamin laqad sadaxta walakin bay sama waladu. Loolu mooy benn boor bi. Beneen boor bi ci des, soo ne diw mooma jur, sas nga sa bopp, ndax premièrement lu nit ñee seet ci yow mooy na diw mooma meloon, ndax yow mel nga ko wala meloo ko, lam xamoon xam nga ko wala xamoo ko, fa mu tegoon tànkam teg nga fa sa tànk wala tegoo fa sa tànk. Bu ko defee kon mu nekk sas woo xam ne Yàlla rek moo nu ci mën a jàppale. Lii ma fi wax it kenn du ma lu tax nga di ko fi wax. Kon maa ngi jégalu ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu képp ku fi toog sa tur ak sant, dara nuyoo bi si sëñ bi, xalifa bi général Bamba Modou, di nuyu képp ku fi kilifa ak gox boobu mu tëjee ko, ñu ngi lay nuyu seen tur ak seen sant. Ñu ngi ñëw si turu monsieur le maire Moussa Alima Cissé bu Médina Salam 2, ànd ak président Kéba Noxo. Daanaka sax moo waroon jël kàddu gi, waaye Yàlla dafa def mu am ay xat-xat ndax baat bi moo xaw a am jafe-jafe, loolu tax jëlu kàddu gi. Ñu ànd ak sëñ Modou Bassirou Seck, koo xam-xam diggante moom Moussa Alima, ndax mooy loxo ndeyjooram daanaka. Ñu ñëw na fekk si ki ñuy wax Katim Touré, dëkk si Bamba Modou, moom mi nga xam ne mooy si njaatige fii si Bamba Modou. Moussa Alima nag ñàkk teewam fii ay xat-xat la, ay jafe-jafe yoo xam ne ni du sagoom, ndax gouvernement bi daanaka ay ministres yu am solo ñoo jógee ko Ndakaaru jëm Ribot Escale di fekk ji leen Yaaya Sow maire Ribo. Ñoom ñu amoon yéene dem teew fa ndax mën a càmbar yi nga xam ne ay jafe-jafe la yu bokk ci commune bi, bëgg ci ay saafara. Te ministre yooyu noonu di fa fekkee ji, bokk na ministre bi nga xam ne moo yor wàllu collectivités locales yi. Loolu moo ko teree dikk. Mu koy yëgal sëñ bi ne ñàkk pexe dëgg ak su la tegee mbir ci kanam, lépp loo xam ne yaakaar nga ne bunt la boo xam ne soo ko fëggee mu génn njëriñ mu jëm ci commune bi, kon teew fa day nekk lu jaadu. Loolu kese moo ko teree dikk. Boobu nag la ne nañ fexe ak lu mënta xew ñu jéem a def lépp ba mën a yegg ci dëkk bi, fekkee siyaare bi, mën a joxe jotali siyaare. Muy wax rek ne bés bi nekk na bés boo xam ne fonk na ko lool. Fonk gi moo waral tamit mu yabale fi ay ndaw, xam ne ndaw yi nag matewuñ ko, waaye woyof ak sëñ bi ak njaboot gi am na ne yaakaar na dañ ko doyloo. Ci kaw loolu muy ñaan sëñ bi, di ñaan njaboot gi, di ñaan kilifa yi fi dajee ci bés bi toll ni bés bii nii di bés Maam Mamadou Bamba Sall. Ku ne xam taarix bi ñuy dégg ci diggante moom Serigne Touba, xam taarix bi mu dégg ñuy dégg ci lislaam gi nga xam ne moom la taxaw ak njabootam. Ñu am yaakaar ne bés bi bésu ñaan la, ñaanal commune bi, ndaxte commune bi ku ne xam ne bari na jafe-jafe, koom-koom bi demeewul noonu ndax làqu gi. Ñu ñaan ko lay ñaan Yàlla def yëpp gën a yomb. Yàlla na ko Yàlla yombalal yéen bi, Yàlla na bu yaakaar tas ci njaboot gi ba lépp loo xam ne nag bunt bu ñu fëgg la, sëriñ bi ubbil ñu ko ba lépp lu ci xewal mu mën a jëkk ci commune bi Médina Salam 2. Bamba gi nag fonk nañ ko lool, wax naa ko léegi, fonk nañ ko ci taarix, fonk nañ ko tamit ci ñi fi ne di ay kilifa diine, oyof lool, maanaam ko jàppale ñu ci wàllu wu ne te solo ñu ci dara. Kon nag ñooñu ñu mel noonu soo leen amee ñu ay kilifa yoo xam ne nii ci Sénégal ñëpp xam ne leen, Te ñuy taxawaay taxawaay bu rafet si diine, taxawaay ko taxawaay bu rafet si dëkk bi. Donc dañ koy sagoo di si am mbégte te di leen wax ne ñun fonk nañ leen fonk gaay yi boo xam ne ni xamuñu fu mu commencé waaye xam ne xamuñu fu mu xam ne fu mu commencé waaye xamuñu fu mu yem. Donc ñu ngi rafetlu bu baax, amoon nañ mbégte nag ak yéene ki bëgg-bëgg li jëm si kanam, lu si war rek si wàllu woo xam ne war nañ ko mën a doxee, war nañ ko mën a taxawee. Commune bi am si cër boobu noonu, maire am si cër boobu noonu, buñ ko bàyyee nañ ñu ko wax ñu def ko, mooy li gën te mooy li gën a rafet. Lii ko am ko ne da nga ko war a sagoo, te yaakaar naa su ko ñeneen amoon dinañ si gën a sagu. Kon nañu leen xamal ne bëgg-bëgg bi mu ngi fi, yéene gi mu ngi fi, li des rek mooy xam wala ñu yëg pour gën a mën a def. Donc Moussa Alima Cissé ñàkk teewaayam fii du sagoom, ay xat-xat la, te yaakaar ne la mu fay jël, la mu fay uti, ñu ñaanal ko Yàlla mu am si la ko kawe njortam. Kon si gàttal kàddu yooyu la ñu bëggoon rotal, di leen sant di gërëm sëñ bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam lool moom ak njabootam, wàcc fi barke bi ñu gën a yaakaar si jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Ndigalu sëriñ bi. Bismillah.
Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala xaatimi al anbiyaai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Asalaamaaleykum monsieur le maire, ñu ngi lay nuyu di la siyaara, di la wax bismillah yaag délégation bi nga àndat. Di nuyu itam suñu xarit, suñu soppe, suñu wóolëre, tabaarakallahu ahsanal xaaliqiin, Abdoulaye Signane, ancien maire Jokkul. Di nuyu itam di dalal délégation bi nga xam ne maire Jokkul yónni na ko, muy Saint Diop, ñu ñëw teewal ñi ci bis bi. Monsieur le maire, sëñ bi nee na mu ngi lay wax bismillah ci sa kër, ci sa njaboot, ci sa ëtt. Dina wax ne gis na taxawaay bi nga taxaw ci bisam bii, ndax luñ soxla loo xam ne seen kàttan yegg na fa, def ngeen ca la ngeen ca man. Maire lu muy xat-xat, otoom démb fi la yendu, nekk ci disposition kër gi di dox suñuy programme ba guddi ñi xeewi ko mu ñibbi, ndax booba maire mu ngi war a dem Ribo ci programme boobu. Bon loolu ak yëg la ak pas-pas la. Ñu ngi leen sant bu baax. Nit nag am na sañ-sañu ki la defal lu baax nga sant ko te gërëm ko. Ba ñu ngi leen di sant ci taxawaay bu rafet boobu ngeen taxaw. Di sant itam yaa Ndaw Diop député, gisuma ko waaye dégg naa ñëw na fi. Tabaarakallaahu, ñu di ko sant ci teewaayam. Xam naa ne xataayam moo tax xaaru fi lii, ndax daaw toogoon na fi ba cérémonie bi tas mu doog a yeewee ko. Loolu nag yëg la. Nit nag wax nañ ne ñett yii kenn du ko xeebal: xoppam, soxlaam, bisam. Ñu ne nit ku koy xeebal ñett yii yaa ko tooñ, ku ko xeebal bisam yaa ko tooñ, ku ko xeebal soxlaam yaa ko tooñ, ku ko xeebal xoppam yaa ko tooñ. Yàlla baax na nag ñun bis bii lañ am, muy suñ bis, te incha allahu rabbi yaakaar naa ne dañ ci taxaw ba àdduna yëpp yëg ni bis bii mooy suñu bis, moom la ñu am, mooy bis bi gën a fonk ci bis yi gannaaw gàmmu. Gàmmu nag moom suñ dund la, bii nag ñun ñoo koy dundal. Gàmmu moom suñ dund la ñun bu ñuy dundee, waaye bii nag ñun ñoo koy dundal. Moo tax gàmmu moo gën a rëy ci ñun, waaye bii ñun ñoo ko rëyal ba fonk ko ba mu rëy ci ñun lool. Loolu tegtal rek laa ciy joxe. Xaadimu Rasuul ca teraanga ja, ca bëgg jàmm ga, ca baax ga, ca daraja ja ak wilaaya ja, ba mu yaakaaree xéwal gu rëy gi mu bëgg ci sant Yàlla, dafa ne kaay leen yéen mbokk yi, Kaay leen yéen sopp yi, kaay leen yéen xarit yi ak yéen taalibe yi, ngeen santale ma Yàlla ci bis bii ma bëgg sant Yàlla, te yaakaar naa ne sant gi ma bëgg a jox borom bi lottu naa ci. Ma ne bon, ñun itam incha allahu rabbi suñu bis bii fas nañ yéene àdduna yëpp yëg ko. Ma ne bépp autorité bu ko yëgu guddoon na bàyyi xel yëg ko, xam ne bis bii bisu Mor Bamba Sall la, bisu njabootu Càlleen la, bisu Alaaji Saalum la, bisu Xalifa Abdoulaye Sall la, waaye bisu Saalum la. Ñu bàyyi ko xel incha allahu rabbi, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Autorités yi ñu ngi may dégg, ndax lii mu ngi dox ci net bi, incha allahu rabbi dana jàll partout à travers le monde. Ma ne dama bëgg ñi xam ne nit amul lu mooy bisam, ku ko yëg mu yëg la. Autorité yi fi teeg li ko dalee ci maire, yow mi fi toog te joxuñu sa respect, joxuñu sa dispositif, ñu ngi lay sant di la gërëm. Waaye su préfet, tabarakallahu ahsanal xaaliqiin, gouverneur ba ci ministère de l'intérieur, ñu ngi leen di lancer appel, di leen wax ne nañu xoolaat Bamba Moodu, joxaat ko gëddëm. Nañu xoolaat Bamba Moodu, joxaat ko gëddëm, ndax xeeyoo na lépp lu kër diine xeeyoo ci réew mi. Bon, nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax. Maa ngi leen koy yëgal, di leen wax ne ñun Yàlla def ñi def ku fi ne di président, ñi ne ci sa gannaaw, bootu sa gannaaw, lu ñu yëg ne sa bëgg-bëgg la ñu jàppale la, lu ñu yëg ne jafe-jafe la ci man ci dara ñu dind ko. Waaye bëgguñ nag ku ñu du mooyu, bëgguñ ku ñu du mooyu de. Bëgg nañ ku ñu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, bëgg nañ ku ñu gestu, bàyyi ñu xel, yëg ñi. Alhamdulilah, ñu ngi bàyyi xel, ndax préfet góorgóorlu na ba yebal fii délégation sapeur ñi ñëw pour jàppale ñi. Waaye maa ngi wax ne loolu na ko état bi bàyyi xel. Nous sommes des intellectuels yoo xam ne xam nañu ce qui se passe dans le pays, xam nañu ko, te lii chef religieux yi yeneen yi di def mën nañu ko, mais duñu ko def ndax yareewuñu ko, yareewuñu ko, yareewuñ ñi di sànni xeer, yareewuñ ñi di bundu xadaal état. Waaye bëgg nañ état tàllal ñi loxo, bëgg nañ itam ñu joxanteeg moom loxo. Macky Sall bi ñu ko waxee wax ju ñaaw fii la RTS toog, ma ne Macky Sall ñoo bokk maam, suñu maam yi benn lañ. Ku ko xas ci askan ñun nga xas. Défendre ko ci famille. Opportunité boobu ma amoon nag pour défendre ko ci famille, nday yëg ne ba tey maa ngi ko am pour wax toutes mes besoins, pour lancer tout ma appel pour ñi xam ne Bamba Modou lii culte la, lii culte la bu si boo xam ne diina daf fi dox, lii culte la boo xam ne des grands chefs religieux ñoo fi ne di ko jàppale ci lépp loo xam ne luy doxal réew mi la. Bon, dana jot, dana jaadu ñu delloonu suñu gëdd, ñun itam ñu ànd ak ñoom ci lu soxal réew mi, ci lu soxal njaboot gi, ci luy développé réew mi ak économique mi ak luy defar jikko yi, ndax loolu mooy suñu rôle, mooy suñu mission. Amuñu mission bu mooy nañ ko jàppale réew mi avancé, amuñu mission bu mooy nañ ko jàppale jàmm am ci réew mi, amuñu mission bu mooy nañ dimbale njaboot gi ñi stable. Loolu mooy suñ mission, ñu ngi ciy def liñ mën. Kii di xalifa bi, li mu yaragum ci Sénégal mënuñ ko lim. Jàng, jàngale, dem jàkka ja, dem tool mooy liggéeyam. Sonnalul kenn. Man maay bind état, waaye moom sonnalul kenn. Amul kenn ko mos a wax ne Cheikh Abdoulaye ci état Abdoulaye ñëw na fa tawal ma soxla nangam, wala mu jooytu ma, wala mu bund xalaal ma ci nangam. Loolu nag sàmm liñ ko baxee rek la. Waaye nag comme ñu ngi jàppale état, nañu état jàppale ñun itam, incha allahu rabbi, mu yëg ne ñoo ko fi nekkal, waaye moom itam moo ñu fa nekkal. Loolu rek la nag. Bon, ñi ngi lay wax bisimilah, monsieur le maire, ñi ngi lay sant bu baax a baax, ñi ngi lay gërëm ci taxawaay bi, ñi ngi koy rafetlu. Lu wax naa ne jox nga ñu sa dispositif, ñëw nga teew bokk ak ñun bis bi, loolu cër mënu koo romb. Def nga li la war.
Jërëjëf. Te nit nag ci def li ko war ci lañ koy sant, ci lañ koy gërëm. Bon, jërëjëfati, yaa ngi ñi nga àndal ñëpp ak mbooleem koo xam ne jàpp na ci bis bii pour mu réussir. Du ma ko mën a lim, waaye suñu doomu baay Alioune Fall Sall, il m'a envoyé un somme ne participation. Ñi ma moom nag nga xam ne ñooy samay nit, lu ci rafet ñoom la. Def naa ci loo xam ne lum néew néew, su ma ko defoon ci oto dawal ko, te muy oto bu rafet. Waaye xarit yi ak soppe yi ak wóolëre yi ñoo ci jàpp. Soxla wu ñuy tudd seen tur, waaye maa ngi wax rek ne nañ sant Yàlla bu baax, ñi gërëm mboolem mbokk yi, rawatina ñi sant Sall te bokk ci Mour Bamba Sall. Maa ngi leen di wax ne ngëb leen li ngeen xam. Nit day fonk lim xam. Li nga xam boo ko wàccee lu jàmbur ngay wuti. Ngëb leen li ngeen xam, toppatoo leen ko. Nit day toppatoo lim xam. Li nga xam boo ko bàyyee lu jàmbur ngay wuti. Kuy jéggaani nag da fekk amuloo. Téere bii kii doon waxtaanee muy borom xam-xam bile, seen maam moo ko bind, te lim yar, lim jàngale, lim defar ci jikko, lim jaamu Yàlla, lim ñaan ci réew mi le, bokku na ci li def jàmm ci réew mi ba ci Gàmbi gii bëggoon a tàkk barki demu Njaay. Ma di leen wax ne ñaanu xalifa bi ci guddi, ci bëccëg, ci jumaa ji, ci néegam, ci ñun njaboot gi mu dajale ñi def loo ñu ñaan ci mbiru Gàmbi gii lu bari la, du benn yoon. Ndax xam na ne bu Gàmbi tàkkee, Sénégal tàkk. Kenn mënta taal Gàmbi te doo taal Sénégal. Combien de réfugiés? Ñaata? Minimum 45 000 réfugiés gambiens yoo xam ne ñi ngi woon ci biir Sénégal, di dundee alalu Sénégal, di naan ndoxu Sénégal, di noyyi jawwu Sénégal. Coono bi si waa Sénégal xeenu ko. Ma ne bu xeex amoon fu mu jëm? Te xeex amut, malheureusement xeex amut. Bu xeex amoon fan la jëm? Sëriñ bi jox ci contribution ci ñaan, forcé ñu ci ñi dajee di ci def ñaan, ndax suñu njaboot dafa ne. Waaye nag intérêt Sénégal la. Bon, il faut loolu ñu tenir ci compte, bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, xam ne ñun dañ fi nekk pour jàppale état, dañ fi nekk pour dimbale ko, dañ fi nekk pour taxawu ko, dañ fi nekk pour lépp loo xam ne du loolu ci état ñu soulager ko. Bon, état itam war na yëg ne ñoo ko fi nekkal nag. Bon mbokk yi, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp ci turu sëriñ bi, monsieur le maire. Ñi ngi leen di wax ne rafetlu nañ seen taxawaay, gërëm nañ ko, jekk na, yal na Yàlla fay leen. Yaakaar ji ngeen am ci bis bi, yal na Yàlla defal leen ci lu ko ëpp. Fa ngeen nekk di fa liggéey, yal na Yàlla jox leen ci ndam. Commune bi, yal na Yàlla ubbil ko buntu xéewal yu mën a émerger. Yal na Yàlla defal leen ko ci seeni loxo ba nga xam ne bu ëllëgee ñu naan diw sàngam maire, ancien maire ak diw sàngam secrétaire général ñoo liggéey ba commune bi am lii. Yal na Yàlla jàppale leen ci. Ñu ngi leen ci ñaanal bu baax a baax a baax, di ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne moo participé wu nañ ci lile. May remercier nag beneen yoon suma xarit, sama wóolare, suma soppe, muy Babacar Cissé, directeur Pakala FM. Li tax mooy defal na ma lu rëy, parce que yëg ngeen ne direct dañ ciy fay lu cher, mu defal ma ko gratuitement. Bon, il faut ma gërëm ko, di gërëm personnel am, mboolem waa Pakala. Waaye waxoon naa nag au début ne Pakala, Pakala, Pakala Saalum la. Ku ci jàpp sa bopp nga jàppale, waaye ku ko bàyyi itam sa yëf nga bàyyi. Ñun ñëpp nañ ci bokk jàpp. Xam nañ lim ñi jëriñ, nañ ko jëriñoo te dimbale ko nag mu mën ñee jëriñ. Waaw, xam nañ lim ñi jëriñ, nañ jëriñoo lim ñi jëriñ te dimbale ko mu mën ñee jëriñ, te loolu rek mooy liggéey bi. Bon Pakala, jërë ngeen jëfati. Ñiy gërëm itam encore de plus caméraman bi ci liggéeyam, di gërëm Oustaz Alaaji Sall, mooy Rewmi info.com. Waaw, Rewmi.com, ndax télévision internet la boo xam ne Day dox partout dans le monde. Ñoom itam ñi ñëw joxe seen participation ne comme ñoom ci famille bi lañ bokk te ci li ñuy liggéey, nañ ko indi jàppale ñu ci liggéey bi. Ma ne au lieu may fay 250 000 pour télévision ñëw couvrir ma ko, am naa ko ko jàllale ci internet, ñëpp mën koo seetaan, c'est pas l'appel. Liñ bëggoon mooy mu jàll rek te jàll na incha Allah. Bon mbokk yi, ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen wax ne liggéey bii lépp luñ ci séentu ci yiw, yàlla yàlla defal ko ci. Di ñaan suñu xalifa bu baax bi le, yàlla yàlla yàggal ko fi. Waaye mbokk yi koy jàppale ni la itam, yàlla yàlla yàggal leen fi, yàlla fay leen yiw, defal leen sutura. Seen Alaaji Bamba Seck, seen délégation yegg si na. Bon mbokk yi, wax ji foofu lañ koy gàttale ci ndigalu sëriñ bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp, di leen wax ne ñi bàyyi xel incha Allah, ñi mën a teew ci guddi gi, ci gàmm gi, ñi ñëw fekkee ko, màggal yonent bi alayhi salaatu wa salaam, fi te suuf si joxe ci suñ tuut, ndax suñ dund bi amuñ fi lu may yonent bi alayhi salaatu wa salaam, ndax moom rekk la yàlla faale. Ku ko faale yàlla faale la, ku ko faalewul yàlla xamul yaay kan. Bon nañ góorgóorlu ba bu guddee ñi ñëw teew, góorgóorlu màggal ko ci suñu salaatu ala nabi, màggal ko ci bu ñu waxee lu rafet ci moom ñi fitasu, màggal ko ci bu ñu xamee ci suñu poos as tuut ñu joxe ko ngir moom, màggal ko ci yàq suñu nelaw. Ba ñu ngi gay jéggalu ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen balu àq, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ko joxe.
Sëñ Lamarana. May ñu tuuti, may ñu tuuti, may ñu tuuti rek. May ñu tuuti.
Sëñ bi jërëjëf. Léegi man li ma ciy teg la ma daan wax, xuus na géej yi, jàll na frontière, tey wolof laa wax. Waaye nag nit moom la muy niru nirulu, léegi la mu doon foog mu niru nirulu ko. Nopp yi dégg nañ ko, incha Allahu, bët yi danañ ko teg bët, ndax télé baa ngi nii. Kon nag daj na àdduna wërngal këpp, waaye nag du tax du tee tuuti ñu mos si hakkunde Allah si kattan Yàlla.
Kooku mooy Lamarana Diallo bu Pakala FM, jërëjëf. Waaw kay.